Scientifiquement, c'est prouvé. Garab bi, li tax ma tuddee ko IA Forme, parce que acide hyaluronique bi ci nekk, nga xam ni mooy base am, dafay jox nit, dafay tax nit ci fes yi, ci gannaawam, tissu yi, muscle yi élastique, ibbeeku, volumineux, yaatu, mag, am forme bi mu bëgg, parce que dafa am viscosité élastique. Tey boo demoon tey, di nga gis fii jigéen bu am xaalis dem Maroc wala dem Algérie wala dem France, ñu defal ko injection ni ma la ko waxee woon pour poom, ñu defal ko injection pour am ay fesses, pour am ay gannaaw bu jekk bu rafet, am ay hanche.
Am na sax ñuy def opération.
Opération bi dañ siy def boobu gën a bon, boobu dañ siy def ay caoutchouc, dañ siy def ay loo xam ni day nduru fees te du fees. Mais bële sax dañuy jël acide bi, macrolan, pikiir ko nit ki, fees yi daal di ñëw. Boobu loolu la. Même pikiir bi sax d'accord ma ci, parce que ba pare foo nga toog ay 4 semaines, 6 semaines di tëdd di nangam. Te bu dee garab bi, 6 mois nga koy jël, mais efficacité bi yaa ngi koy gis ci 6 premières semaines yi. Nga commencé gis ni ku jigéen ki moo ngi commencé am forme, c'est-à-dire il y a forme ak expérience bi ma ci am gannaaw bi ma la waxee ni scientifiquement c'est prouvé. Ñii dem France, ñii dem Amérique, ñii dem fu ñu mën a doon, lii lañ leen di injecté. Man nag dama xool ci réew mii di Sénégal, riche ci plante, ma génne ci garab boo xam ni day jox nit ki forme, da koy jox gannaaw gu rafet.